Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Kon déclaration numéro 5 bi nga xamante ni bii mooy itinéraire bi murit bi war a jaar, dana déclarer ni man kat bu ma bàyyi ko fii, yoon sàngam, dëkk sàngam, fee laay jaar ba egg Ceyeen. Mu wax ni dana nu leen mën a kar, wala sunuy nit dana leen mën a kar ci yoon wi. Bu ko defee man leen a gàllankoor. Loolu dana nu yombalal sunu liggéey. Kon décision boobu la ñu jël ngir balaa kenn fekketi sëriñ bi Ceyeen nga remplir condition yooyu. Waaye loolu gàllankoorul murit yi. Fenn fu nekk ña nga fa bàyyi ko ngir ziyaare si sëriñ bi, jaral leen ñu jël seen bakkan, jaral leen ñu jël seen alal, waaye nañu fekk sëriñ bi nga xamante ni bi ñu koy indi Ceyeen, li ñu ci jublu woon mooy nañu ko indi foo xamante ni kenn du ko fi mën a fekk ba di ko fi ziyaara. Kon nasaraan bi pexe yooyu la jëloon ngir bañ ku fekk si sëriñ bi Ceyeen. Waaye léegi nag ñu xool ba xam ndax taalibe yi ñu ngi ñëw di fekk si sëriñ bi Ceyeen wala ñëwuñu.
نافع قادر بر رضيت أن وجاد لي بهذا من مالنا. ناجيت متقظا وهو ذو كرم وقبل أن غزا الوادي وسانونا. يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي واسم جنابي من كما قلنا.
Nasaraan bi nag amoon na agent secret yoo xamante ni bii mi ngi leen bàyyi woon ci biir kër sëriñ bi ci Ceyeen, ngir ku fa ñëw ak loo yor ak ña nga àndal danañu fexe ba xam ko. Ndax su ñu demee ci Archive nationale, dinañu gis ni weeru mai 1908, ña ziyaare si sëriñ bi yépp, rej woowu nga xamante ni ku jege woon sëriñ bi la, bind na leen kenn ku nekk dëkk ba nga bàyyi ko, say addiya ak ña nga àndal. Tubaab yi ñu ngi ko def ci benn document, renseignement journalier sur Ahmadou Bamba de notre agent secret de Thiéyène. Kon sëriñ bi am na ñu ko jege woon lool, ñoo xamante ni nasaraan bi la ñu nekkaloon. Lépp loo xamante ni yendu na ci sëriñ bi foofe ci Thiéyène, bu ngoonee mu fanaani ci commandant de cercle bu Louga. Ndax soo demee ci document bi, ñu ngi wax ni 2 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Momar Diarra Bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol Oriental, yónnee na sëriñ bi 12 dërëm. Bis boobu ba tey, 2 fan ci weeru mai, ñu wax ne ku ñuy wax Amadou Kébé, dëkk ci village bu ñuy wax Ndaqaar, nekk ci cercle bu Tiwaawoon, ñëw na ziare si sëriñ bi. Bi mu ñëw it, indaaleel na ko ñaari saaku yoo xamante ni benn bi dugub la def, bi ci def sànqal. Mu wax ni sànqal mooy mille pieds, maanaam dugub ju ñu wol la. Ba tey ci bis boobu, 2 fan ci weeru mai 1908, ñu wax ne ku ñuy wax Abdou Silla, dëkk Ñaxal, cercle du Tivaouane, ànd ak ñetti nit, indil na sëriñ bi giléem goo xamante ni dugub la sëfoon ak sànqal. 4 fan ci weeru mai 1908 ba tey, ñu ni ku ñu wax Momar Jaañ, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ngaaxar, nekk ci cercle bu Tivaouane, ànd ak ñaari nit, indil na sëriñ bi aw fos. Sëriñ Mor Jaañ moomu nag moo nekk ci photo bi nga xamante ni dañuy wax ni sëriñ bi la, te wax ni dafa ànd ak sëñ Issa Diène, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta, muy photo bi nu jàkkaar lool. Kon sëriñ Mor Diagne, maanaam sëriñ Mor Xëri Diagne moo nekk ci photo bi, moo ziyaare si sëriñ bi Thiéyène ci 4 fan ci weeru mai 1908. Kon photo bi ñu jàkkaar lool, ñuy wax ni sëriñ bi la, du sëriñ bi. Sëriñ Mor Xëri Diagne Kaang, dëkkoon ci dëkk boo xamante ni bi moom ñuy wax Ngaaxar Jaañ, digganteem ak Pire Sañoxor toll ci 4 kilomètre, moo ziyaare si sëriñ bi 4 fan ci weeru mai 1908. Waaye raj wi, li mu yëgul, li mu rendre compte mooy sëriñ Mor Xëri Jaañ wérdu xaadir la yoroon. Bis boobu la jébbal boppam ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba foofee ci Ceyeen. Bi muy dem, ñaar ñi mu àndaloon, kenn ki ab taawam la, ñu doon ko wax Mamour Mbule Diagne. Moom sëriñ Mor Xëri Diagne ak njabootam, sëtam bu ñuy wax sëriñ Ablaye Diagne Kang, ñi ngi fii nga xamante ni mooy croisement Ngunjaan. Kon ñiy bind journal bi bind di wax ni kii sëriñ bi la, bay wax ñi mu àndal. Kon ki ñu jàkkaar lool ci photo bi, sëriñ Mor Xëri Diagne Kang la. Keroog 4 ci weeru mai 1908 ci la jébbalu ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba foofee ca Thiéyène. Bis boobu itam di 4 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Mbaarkan, bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Meral, cercle Dagana, ñëw na ziyaare si sëriñ bi Thiéyène, yët ko aw loowu, maanaam nag woo xamante ni bi dañ koo tàggat ba muy sëf, ñu di ko wax aw loo, mu sëf ca dugub. 7 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Momar Lamine, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Guy Mbët, nekk ci Njàmbur, ñëw na ànd ak ay santam, andi gëléem goo xamante ni cëgg la ca sëf. Cëgg nag, boo ko xamul, ci guy lañ koy jëlee, moom la ñuy rawe ay buum. Nga gis ni xam na ni kat sëriñ moom Lamine mii, ki mu àndal ab santam la. Kon raj wi ku jige woon sëriñ bi la, ba ku fa ñëw dana xam kii sa rakk la walla sa mag la, ndax na ni kooku ab santam la àndaloon. 8 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Ahmadou Lamine Amadou Amina Xumma, Dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kër Basin, ànd ak ñeenti nit, ñëw na ziyaare si sëriñ bi, indil na ko fosu ndóor ak 15 dërëm ci xaalis.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.